Ku ci nekk ci ndam nga jógee. Ña ngay damante baaram, tóor na. Diop doo tóor na. Mor a ngi tóor.
Mu bëree nii mu bëree.
Mor a ngi tóor ci suuf.
Waaw.
Da koy tóor mu daanu.
Waaw.
Attention KO.
Diop 2 doomu yëmbal, Diop 2 borom soow mi, Diop 2 le phénomène. Hey Mor Kankang doomi Bawol, Mor Kankang borom feccal kelemale ndaat saay, Mor Kankang le grand technicien. Cey le 22 décembre ca arène nationale, ñu war ci ànd nag ak Ndiaye production.
Modou xale moo mën, moo leen ëpp doole, moo leen man. Barki Seydina Muhammad, moo leen dàq bëre, moo leen dàq xeex, moo leen ëpp doole, moo leen gën a xotteeku.
Asalaamaaleykum mbokk internet yi, di leen nuyu bu baax, di leen ziar, di leen bëggee ñu suivre site Kewel Info. Du nuyu kilifa diine, kilifa aada yëpp, du nuyu sama sëriñ, notre responsable moral bu daaytu Moussa Si dino Moussa Si taat, du nuyu kilifa diine yëpp, di ñaan réew mi yàlla na fi yàlla def jàmm, di ñaanal ñi nga xamante ne ñoom ñoo tawat, yal na yàlla fëgg seen bopp, ñi caay féete ginnaaw yal na leen yàlla génn ci barke yonte bi, di ñaanal ki nga xamante moom albarka kayre, yal na ko yàlla génne. Tey nag ñi ngi fii si parcelle, ñëw seet si As le grand manager, nekk manager Modou Lo, ko ni ma koy waxee rek mooy qualité. Waaw, moom qualité bu baax bi yor na ko de, sama xarit la nag, sama xarit la, ndax daa yor samay mbir moo tax di ko ziyaare nag bu wér wér, ndax xam moom sama xarit la te sama lonkoo la, nekk koo xam te ni macha allah du changé. Kon ni ma ko waxee, maa gën a sonal nag, dama dugg parcelle, ma woo ko ne ko maa ngi ñëw. Parce que moom xam lan la, mais xam naa man moom man maay manager am, ni ko Modou di waxee. Waaye ñu fas yéene waxtaan ak moom gannaaw bañ demee fi nga xamante ne moom mooy jàmm gën, jëli ki nga xamante ne papay tarkindaay muy père Max, sama xarit, di ko ziar bu yoree. Ñu ñëw ci ki nga xamante ne moom mooy manager roi des arènes Assisé, ñu bàyyi ko mu nuyoo. Dafa mel ni roi la sol, maa ngi lay ziar.
Waaw, gis nga ñun roi bi rek la ñuy topp.
Ah, yow yaay topp.
Waaw, ñëpp moom la ñuy topp. Bilaay, waaw, sant yàlla bu baax a baax, di nuyu ëxlu làmb yëpp, nuyu waa Sénégal, nuyu waa Saloum, plus particulièrement waa Nioro, rawatina waa quartier Tukulóor bi ma dëkk, di nuyu monde entier, nuyu waa diaspora bi yëpp, di jaale waa Rock Énergie bu baax a baax a baax, Daouda Seck mi fi jóge, di ñaan yàlla suuf Touba sedd ci kawam, yàlla atte ko ci yërmandeem, njaboot gi mu fi bàyyi suñu borom teg ci loxo bu baax a baax a baax a baax.
Di ñaanal ki nga xamante ne tey moom mooy sama sëriñ, sama maam, mi ngi may xool rek, yaa maam Babacar Sy, yàlla na ni yàlla tas ci barkeem. Ah, noonu lañ ko waxee, suñu maam, suñu xarit bi nga xamante ne macha allah mi ngi may ree rek, kon ni may wax rek, saa bu jàqee woo ko xool, mi ngi may xool, moo koy ree. Mais as kon ni ma ko waxee sànq rek, ngeen jëm ci bés boo xamante ni kon ni ko gars yi waxee, combat royal. Mais avant bés boobu, gis nañ Modou nekk ci ruqam entraîné, macha allah. Ci côté li nga xamante ne moom mooy entraînement Modou Lo bi nga daan gis ak Modou Lo bi, ban différence?
Ah, Modou daal, comme li ma doon wax rek, ndax sama waxu démb mooy sama waxu barki démb, mooy sama waxu barkaati démb. Modou kenn du ko jàngal nooy entraîné, Modou kenn du ko jàngal nooy préparé. Chaque jour dama naan leen Modou Lo sportif de haut niveau la, compétir na, dem na ci différents pays, façon xeet bu xam-xam bu nekk am na ko ba pare, xam na bu baax fu muy teg tànkam. Ndax li ñuy wax Modou rek, ñu bëri dañ doon naan guddul rëyul, lu mu am tey jomam ak fulam ak faydam ak entraînement moo ko may, du ko caaxanee. Modou, yàlla xam na ne maa ngi doon fàttali bu ñu daan dem ay jët, ay dëj, ay voyage nii, balaa ñuy ranger, buy ranger bagage, équipement am lay njëkk a ranger ci biir oto bi, fu ko entraînement fekk mu simee ko entraîné. Kon kooku amul dara luñ koy ñax ci entraînement.
Macha allah, ngeen jël combat boo xamante ni am na ñu bari ñu bett, muy moom ak Modou Lo, moom ak ki nga xamante ne moom mooy Siteu, relation yu particulier yi ñu amoon à un moment donné, combat boobu taxaw bett ñu baree bare. Mais ci côté préparation combat bi, parfois dañu daan gis ngay dem di assister sa mbër, mais ci côté préparation, ni muy préparer Siteu par rapport ak ni mu doon préparer Ama Baldé, ay Boy Niang, Balla Gaye, Eumeu Sène, ak préparation, ba différence la?
Non, amul benn différence. Non, amul benn différence. Li ma lay wax rek, Modou moom moo xam nu muy nu xam ne bu baax nu muy préparer ay combat am. Donc temps yi moom xaw na changer horaire tuuti tuuti tuuti, parce que heure yi des fois da nga dem entraînement, day guddee quoi, day guddee trop, day guddee ñëw. Mais Modou du ku ñuy jàngal nooy préparer combat, adversaire bu nekk ak ni mu lay préparer. Amul différence, parce que moom xam na li ko war. Mu amee combat ak bu amul combat yëpp, Modou day entraîné. Bu amee combat, bu amul combat, day entraîné, parce que entraînement moo ko may lu mu am. Donc du ko ñuy ñaax wala ñu koy soññ ci entraînement. Waaw, loolu moom dama la koy wax rek pour muy clair. Waaw, mais tamit miin na bës. Miin na bës. Moo dafa miin bës.
Mais bés nekk ak bés.
Bu ñu ne Des grands événements. C'est le lutteur des grands événements, Modou Lo. Des grands événements.
Mais bés bu nekk ak bésam.
Mais bés bu mag rek lay génn. Bés bu mag rek lay génn, waaw.
Papa yi Tarkinda yaa ngi lay déglu de.
Dañ koy xaar de. Déedéet, Modou bés yu mag rek la xam. Ku bëgg bés bu mag da ngay lëngoog Modou.
Mu bés bu mag yi.
Moo leen yóbbaale, bien sûr.
D'accord. Bërki démb muy samedi passé n'est-ce pas, ñu def seen benn face to face muy moom ak ki nga xamante ni moom mooy Siteu Yalmin bi. Tey face to face boobu, ban jàngat nga ci def? Ndax ñu ngi naan waa kër Modou ñu yàq face to face bi ci côté désordre tambour major, ñu ne waa Siteu, dégg nga ci Père Max tontu, mais ban jàngat nga def ci face to face?
Non, ku nekk ak ni ngay jàngatee. Tey am na désordre, peut-être salle bi xat na, fi ñu koy defee xat na. Donc yenn événement yi tamit boo koy organiser, àdduna wërngal këpp ñëpp di ko xaar, da nga koy organiser si ni mu gën a baaxee. Su jaree wàññi ay nit, salle bi normal nga wàññi ay nit tuuti. Nit ñi tamit dañuy xaar communication Modou, di xaar communication Siteu, di xaar tamit experts yi wax ci, di xaar tamit ku mel ni Fallou Ndiaye jàppale promoteur bi, wooteel ko sponsor yi ñëw wuy si ñu jaay événement bi. Mais tey li ñu doon xaar tamit xaw na fa manqué tuuti, parce que li ñu doon xaar ci Modou mu développé yëpp ak Siteu amu fa. Yenn experts yi tey waroon nañ leen invité ñu développé dayo combat bi, ñu ngi ko doon xaar. Tey mënoon nga invité ku mel ni Ray Diaw wala keneen ak keneen, ay experts ñu développé combat bi, ñoom Mansour Diop, ñeneen ak ñeneen, ñu jaay combat bi. Mais tamit folklore bi indi na ñaari tambour major, mais peut-être ñoom amuñu woon espace pour défouler wu. Man su ma ko doon organiser tey, damay woo ay experts ñu wax nit ñi dayo combat bi, ñaari mbër yi gën a tamit yaatal ko, ñu xaar lañu li ñuy ñu mun leen déglu, xaar li supporter di xaar ci ñoom, ñu wax ku nekk ni ngay préparer journée bi ak li ngay waaj ak fi la bés bi toll ak la nga nar. Donc loolu tamit day loolu tax moo gën a tax ñu wax signature, parce que ñaari géwél yi du ñu mayante dara. Sonn nañ, ñi yoroon micro yi sonn nañ wax kii wi bàyyil, kii bàyyil, du ñu bàyyi. Mais yooyu yëpp ay rectification la yoo xam ne tamit bu ñu am na yeneen signature yu ñu war a def, yeneen face to face yu ñu war a def, dinañ ci tenir en considération bu baax a baax a baax, tiré ci ay leçons.
Modou Lo dafa génn, Siteu génn, coow li bari. État physique gu ñaari mbër yi, sa mbër nga mën a wax d'accord, mais tey état physique gu ñaari mbër yi, Modou, coow li bari na ci état physique bi.
Xam nga, Yàlla dogal na man Modou rek laay topp, moom rek laay xool. Waaw, Modou rek laay xool. Yàlla xam na ne état physique am, su ma ko gisul sax sama xel day dal. Benn yoon, waaw, ndeysaan, mu may xool, ma koy xool, ñuy piisante. Dem naa ba yëkkati loxo bi ne ko am naa doole sax man ci li ma jàkkaarloo ak yow, maa ngi ciy am doole man. Donc Modou, ku ko gis tey keroog ñëpp a kontaan, macha Allah, parce que xam na li koy xaar. Non mais Modou, li ma leen wax rek.
Kon Modou moo dàq bëri si.
Alxuraanul karim, bu ñu génnee far. Barki salaatul faatiha, Modou gën a xotteeku ci booy yi.
Fan nga lan moo tax nga ne Modou moo gën a xotteeku booy? Dégg nañ Père Max mu ne Siteu, yéen li ngeen foog amul, yow nga ne moo gën a xotteeku ci booy, foo ko teg xotteeku?
Ni ñoom, xoolal parcours Modou, xool lim jëflanteeg Boy Niang, bëre combat moins de 2 mois, combat royal ñaar, kooku ponkal dëgg moo koy attan. Dem nañ ba Xaadim Gadiaga ne ma combat bi nañ ko annulé. Modou, ma wax ak moom, man ko Modou da ngaa, mu ne ma damay dem Amérique. Parce que Seydina moom mi koy yóbbu reliquat, mu ne ma damay dem Amérique yokki poids. Ba ma ñëwaatee mu ne ma xaju fi, du yaa doon wax ne man sportif de haut niveau laa? Ma ne ko waaw. Mu ne ma kon war naa ko mën a gérer, bu dee man li nga ma doon wax, li nga may jiiñ dëgg la ci man, war naa ko gérer. Ma ne ko man de gëm naa la démb, tey soog a ñëw, comme noonu nga ko gisee. Mu ne am, mu ne ma tëmal ko tëdd nelaw.
Kon jàpp nga ni Modou moo mën Siteu foofu?
Barki Seydina Muhammad, moo ko mën.
Ci bëre?
Ci bëre, ci xeex, ci doole, ci lépp moo ko mën.
Mais Père Max neen li ngeen foog amul.
Du lu ñuy foog, loolu moo am.
Da nga ko jàpp ci Modou ñi mu bëreel Siteu bëreewut ak ñoom, wala ndax gis nañ Siteu nag sotti bi, est-ce que nekkul ni ma bëree ak Lac de Guiers ak coow li ci am Moo tax mu gën a am courage pour kii moo tax.
Non, bokkuñu palmarès ñoom ñaar.
Modou ak Siteu.
Waaw. Bokkuñu palmarès. Da ngay xool Modou li mu def ak Modou ñi mu bëreel. Tey amaana bu doon ñoom ñoo fa nekk, duñ ñu may, duñ ñu tàllal loxo.
Kon bu doon palmarès, Modou du jël Siteu.
Ñoom déjà moo tax combat bi ñu bëri sax doon am di ci bañ. Mais nag Siteu champion la boo xam ne dafa def dara ci làmb. Tey même loo ko bañ bañ bañ, bokk na ci lutteur yu gën a populaire, yu ëpp coow, te làmb coow la ak popularité, te donc te kenn ëppalewu ko ci. Ba pare combat am beeg Lac de Guiers, mu indi façon boo xam ne yéem na ñëpp, indi fulla, indi fayda, indi xeex, indi bëre. Te Modou tamit, ñoom ñaar ñu daje ci benn boo xam ne Modou dafa ne su ma doonee roi des arènes, xale yi laay may chance. Siteu bokk ci xale yi prouvé, mu tàllal ko loxo. Mais man li ma gëm, la ma waxoon ci Ama Baldé, wax ko ci Boy Niang, moom laay waxaat ci Siteu rek. Moo mën, moo ëpp doole. Moo man, moo dàq bëre, moo dàq xeex, moo gën a xotteeku.
Mais ñoom li xaf dégg na ñoom ñu ne loxo gauche bi dóor mu daanu mën na cee am, dóor mu këpp.
Non, ak ñi ñu koy dóor. Siteu balaa muy dóor day appel. Modou yab na nit ñi di toog di xaar Siteu di appel, di viser, di longueur, di tirer.
Kon jàpp nga ni rëpp sax Modou war ko am ci Siteu?
Non non, ban rëpp tamit? Xarañ ngay wax, gu nekk tay ba gi ngay waxal de. Roi des arènes fan ma jox ma li ma moom.
Mais kon Siteu lan la am ci combat bi?
Siteu daa mu ñëw, ma daan ko, mu dem ñibbi.
Ki daa yi ngay wax de.
Waaye ñoom laay waxal kañ.
Décidé nañ de.
Waa d'accord.
Gis nga Siteu ni mu toll.
Li muy wax rek, bitiku mbagg boo gis xol ba magasin ci nekk, dañ ko koy nangul rek. Waaw, mais lii nii couronne bi dama ko gite ngaas de.
Mais dégg nañ Père Max ne tey bu Yàlla defoon sax mu jël couronne bi, nee na moom du jubilé parce que du ko bett. Xam nga combat Siteu du ko bett ci dara, ndax wóolu na ko te xam na fi ñu jëm. Modou ñaar ñeex mu bëree bokkut ak tarkindaa bi, bokkut ak Siteu. Siteu lañu.
Ah waaw, loolu Père Max moom sama kilifa la, bu waxee moom du ma ci teg baat. Mais li ma koy wax daal mooy moom chaque jour mu ne ma bul foog ne damaa ñëw bëre si. Ma ne ko maa la man, wallahi maa ko man, maa ko man de. Waxoon naa Abdou Bakhoum maa la man, maa ko man. Waxoon naa Père Bourkhane maa ko man, maa ko man. Père Max Mbergane maa ko man. Te moom it waxoon naa ko maa ko man ci Boy Niang, ndax daf ma ne sama doom ngay bëril Boy Niang, ma ne ko maa ko man. Pape Thialy sa ngi toog, ma ne ko barke Alxuraan, mu ne ma yaa ngi waat, ma ne ko dama lay daan, maa la man.
Yaay waa manager yi, fàtte naa ko sax.
Maa leen maa ko ñoom ñëpp de wax naa leen maa leen man te dama leen di daan. Billahi wallahi dama leen di daan, maa leen man de. Fuuf.
Beneen bi mooy gis nañ fa ni coow li nga xamante ni coow duñu coow li sax, mooy li nga xamante ni remarque bi nga xamante ni def nañ ko muy ci li nga xamante ni moom mooy Papis ak Modou Lo. Ban témoignage nga moom ba def si ñoom ñaar? Parce que su ma juumul, Papis tamit yow bokk nga ci ñi ko yar, ndax nekk na xale boo xamante ni dafa takkoon Modou, ñoom ñaar seen relation rafet. Mais tey ni ngeen daan gisee ñoom ñaar, ban témoignage nga may def?
Non, Papis maa ngi ko doon xaar ci signature bi. Donc déggante wu ñu, gisee nañ jour ba semaine bële mat na à peine un mois bi ma Modou woowee, ma demoon këram, daje naag Papis ci yoon bi, mi ngi ànd ak Modou Ba, moo freiné sax, xàmmee ma ci oto, corne taxaw sama kanam, ñu draayante, ma continuer. Mais gisuma ko signature bee, gisuma ko signature bii. Xaw ma lu ko waral nag, xaw ma lu ko waral. Mais incha Allahu rabbi man dinaa gisante ak moom après laaj ko. Waaw, naa ko laaj lu ko waral.
Parce que combat bi taxawee, déggoon nañu ne Modou wax ko wax relation bi bu am ak Siteu.
Kan?
Papis. Ñu bari jàpp ni relation bu am ak Siteu loolu tax mu kii, ñu ñi ne Modou moo ko écarté, mais loolu la ko jógee.
Non, Yàlla xam na ne wallahi azim Papis dégguma ko, te interview boobu dégluwuma ko, dégguma ko. Xam nga man tamit jour signature bi laa jógee Saloum, temps yëpp maa ngi woon Saloum, lu bëri daf maa raw, signature bi ma indi woon. Mais Papis maa ngi ko doon xaar ci signature bi, te quoi qu'on dise, Papis man remarqué naa fa absence am. Wax naa ko baaba, nee naa ko am na yoo xamante ni si bu fi Papis nekkee du am.
Kon feeñ na ci.
Waaw, da doon organiser, parce que am na càmbar càmbar yoo xam ne Papis da ko doon nangu. Moom wax naa ko baaba, mu ngi may dégg, mu ngi may dégg. Papis dafa bokk ci Modou. Modou ak Papis altine ak talaata la, bés doxul seen diggante.
Seytaane fu mu xaju rek lay dugg. Mais Papis mënta dem bàyyi Modou, Modou dem bàyyi Papis. Xaw ma lu ñu jote nag, mais Yàlla xam na ne kenn mënu cee dem bàyyi sa morom, waaw.
Lan lañ mën a xaar ci roi des arènes, ndax jël na couronne am teg ko? Sama juumul, maa ngi koy laaj Mansour ne ko gis nañ ngeen indi couronne, mu ne couronne bi Modou Lo moo jël couronne am teg ko.
Waaw, mais noonu la ñuy teg saa yu bëre, moom mooy teg couronne am en jeu. Waaw, day teg couronne am, fas yéene ko delloowaat Parcelle. Waaw, sikkuwul.
Mi ngi bëgg a yàgg.
Non, incha Allahu rabbi day sax.
Ñaata at ngeen ko téye?
Ah.
Su ma juumul, Modou, à part Yékini, su ma juumul.
Amul keneen.
Modou Lo moo ci gën a mu li mu am ci li mu téye ci couronne.
Waajul, bàyyeegu ko sax. Xam nga gars yi dañ doon cof rek ñun mu doon xal bu tàng. Dañ naan ko tëb dal ci xal, dese na la beneen tëbin. Waaw, Modou nag moom dalul ci xal.
Kon bàyyi waale bi.
Non, incha Allahu rabbi loolu lañ namm. Teg ko fii Parcelle, def ko tournoi.
Mais keroog gis nañ ki nga xamante ne moom mooy Siteu ërtal na leen de.
Ërtal? Non, Siteu mënta munul, ñemewul ërtal Modou.
Siteu ñemewul.
Ñemewul ërtal Modou.
Siteu ñëw ne ko kay taxaw fii ñu wax.
Kay taxaw fii ñu wax, am na ñu ko bu ma xoon biir signature. Modou, déggoo li ma la wax. Xam nga combat bu nekk ak la cay ñëw. Bii nag wax xaw ma luy ñëw. Waaw, xamaguma luy ñëw. Mais bee passé newoon naa leen roi des arènes mooy ñëw. Ba muy bëri ak Ama Baldé, newoon naa leen roi des arènes mooy ñëw. Ña ko comprendre ñu bëri dañoo découragé woon. Ba muy bëri ak Boy Niang, may leen mbër may ñëw.
Bii nag buy ñëw.
Bii moom xamaguma luy ñëw.
Bii ñëw.
Lay doon.
Bii Modou waxagul ko.
Non, du ngeen tarkindaay la ñuy dajal. Bii du ma leen wax luy ñëw, nañ dem ba yegg ca. Nañ dem ba yegg ca.
Combat bi mën naa am prix dip kon ni ko Serigne Ndiaye.
Ragal naa daal. Buñ ko yëngal daal. Waaw, ndax keroog Waaw, buñ Bu yaroo ñu daan ko ndànk.
ci Siteu lay dépendre. su yaroo.
Waaw, mais bu indee xotteeku bi moom, bu mbër mu xotteeku bi ñëwee rek du baax.
Te Modou bu meree affaire bi.
Du baax, du baax, du baax, ñaanum ba du baax.
Mer kon Modou ak ñu muy bëreel di mer.
Ii, waaw, boobu moom bëgguma.
Daan jël bu rëy.
Boobu bëgguma ko, boobu bëgguma ko.
Ndeysaan, di ko jaajëfalaat bu baax a baax moom Assisé. Mais fi ñuy tàggoo ak moom, moom dafa nekk manager en même temps bokk CNG. Kon li mu wax rek, am ci ay parties yu doy waar, ndax as boo ko gisee tey chaque jour mu ngi CNG, lépp loo boo bu la réeree rek fekk ko CNG. CNG su ma juumul am na ay yi nga xamante ni tey ci li nga xamante ni moom mooy règlement bi, am na ay changement yu bari yoo xamante ni am na ci. Yan changement ngañ ci mën a indil, wala nan nga gisee changement?
Ba keroog ba ñuy assister réunion yëpp, ñaari dewuma ci nag, wax dëgg Yàlla, mu ma fekk Saalum.
D'accord, mais changement yi nga dégg.
Yi ma dégg moom, dama leen di féliciter, parce que li ma leen di féliciter mooy CNG dañoo jàppale làmb ji, jàppale promoteurs yi. Saison boo xamante ni si tey Ama Baldé bëri na ci ñaari yoon, Modou Lo bëri si ñaari yoon, Boy Niang bëri si, Balla Gaye wàcc, Tapha Tine wàcc, Lac de Guiers wàcc, Siteu wàcc, samedi dimanche yi jeex, férié yi jeex, mercredi bëri, mercredi yi jeex. Kon làmb ji neex na, dox na. Yàlla suturaal ñu bañ duggee ci nawet bi, benn combat taw yàqu ko. Ak malgré problème yi am yëpp, CNG mu ngi ciy jàpp bu baax a baax a baax a baax. Sénégal nag ba léegi déggoo ñu ne làmb ji doxul, gars yi neexu ñoog, dagg bi dafa bari, léegi-léegi dafa bari. Mais tamit comme ñoom nangu nañ déglu nit ñi ba fekk ci changement am yu ñuy changé, dañ leen ci remercier rek, te xam ne tamit lu ñëpp bokk tamit dañ koy waxtaanee. Waaw daal, loolu laa am. Ba ma ko déggee tamit kontaan naa ci torop, parce que bu ñu déglu rek, parce que ñëpp tamit ñiy wax ak ñëpp pour lu jëmale làmb kanam rek. Kon bu ñu dégluwantee rek, du ñàkk dinañ mën a aboutir foo xamante ne si fu gën la daal. Waaw.
Di la jaajëfalaat bu baax a baax. Kon ni mu koy waxee rek, yow moom Yàlla moo ñu boole, sama xarit nga, ndax Yàlla mooy boole ay doomu aadama. Nga nekk tamit nit ku baax, nit koo xamante ni ndeysaan bëggoo sax sa nit mere la, ba pare nangoo sonn say nit. Nga nekk nit koo xamante ni wax dëgg Yàlla yow dañ lay ñaan rek Yàlla yokk sa xéewal, yokk sa kattan, yokk sa mën-mën. Ndax kon li may wax rek, événement bu jotee chaque jour yaa ngi nemmeeku say nit, boo jëlee avance yaa ngi nemmeeku say nit, te loolu da nga koy def ñuy gis. Ba pare boole ñu ci sa bopp, def ñu say raq, def ñu say doom, te bu la neexoon loolu bañ ci fekk. Dina ñaanal Yàlla rek Yàlla jubale la ak soxna si, Yàlla bàyyi la suñu kër, ndax maa la gën a soxna ci àdduna. Ku soxla xaalis sax man ko xaaral ma woo As mu lebal la.
Waaw, loolu dëgg la. Xam nga tamit ndeysaan man booy Yàlla dafa maa boole ak ñoom. Maa ak ñoom lu bëri dund ma sax ak ñoom ménage ak mbër. Waaw, Te yow xam nga loolu bu baax a baax a baax a baax. Suba rek Fallou Ndiaye mu may tooñ ci benn boy tey, mais comme li ma waxoon Modou Lo rek, man ak yow du manager ak mbër, ay frère lañ. Parce que tey sama armoire bi moo ko ubbee, wallahi yére yu bëri Modou Lo moom ma ko jox, barke alxuraan. Signature Eumeu Sène bu mu njëkk def France, yére mi ngi fii, yére bi mu njëkk sol, barke alxuraan. Dëju Papa Mbaye Gueye ba mu ñëwee dafa simmi jox ma, bi mu ko jabaram jënd mu tabaski ji Amérique, ba mu ñëwee dafay simmi jox ma. Kon loolu dara la. Booy di ma nemmee ko Franc, loolu laa dund ak Franc, Zarko, booy yëpp xam nga di dund ak ñoom ay caat, yaa ma gën a xam sama comme sama diggante ak caat dara ump la si. Baba Jaxal presque tey bu ma xëyee ba léegi ñu ngi waxtaan téléphone, xam nga ñeneen ak ñeneen, noonu laay dund ak booy yëpp, xam nga ñoo ma bëggal seen bopp tamit, loolu yàllaa ko dogal daal. Waaw, vraiment jox ma cër, bëgg ma lool nag, dama nemmee ko saa su ne. Donc dama leen di sant, di leen ñaanal tamit Yàlla def leen ay champion yu mag a mag, xam nga ba lépp lu ñu mbëbët rek yàlla sottil ko mu doon lu gën si yéen. Yow tamit yàlla def la nit ku baax a baax, may la borom kër bu baax a baax a baax bi jaay Seydina Muhammad. Xam nga waaw, da ngay dàqaate rek, bàyyil dàqaate bi.
Am faru rab, looloo leen di rek.
Benn faru rab bul fontoo nit ñi.
Kontaan nañ.
Jërëjëf, wasalaam, jaajëf.
Ku ci nekk ci ndam nga jógee. Ña ngay demante baaram, tóor na. Diop doo tóor na. Mor a ngi tóor.
Mu bëree nii, mu bëree.
Mor a ngi tóor ci suuf.
Waaw.
Da koy tóor mu daanu.
Waaw.
Attention KO.
Diop 2 doomu yëmbal, Diop 2 borom soow mi, Diop 2 le phénomène. Hey, Mor Kankang doomi Bawol, Mor Kankang borom feccal kelemale ndaat saay, Mor Kankang le grand technicien. Cey le 22 décembre ca arène nationale, ñu war ci ànd nag ak Ndiaye production.